Ninki nanga xaxada no maag.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci arène nationale ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA, 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 2026. Ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp. Ci animation ba, le duo de choc Mbayang Loum, la voix d'or, la fan série de Mbine Farba ak Momo Ngom, le fils héritier son père. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025. Benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye borom Ndiaye production.
Xeƴate na jeere xaat no maag e papa se ñofe roson e ngor ma kañota ye garmi refe.
TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Jacob baa ngoog.
Lamine a ngi nii.
Jacob, gars yi dañ la war a jël nag.
Gars yi léegi rek.
Mais kan Jacob Ñang Baalo, loolu lamb àdduna la.
Mais ci moom la des.
Non, nu mu dese ci moom Ñang Baalo, man seetaan naa ko seen laaj, nee na ma amul lu muy sóoraale ci benn mbër.
Mais ci moom la des de, ñemewul de.
Non, Ñang Baalo moom bu ragal la moom bu ko fi wax non BBC bu
Kon dese na waa ñeme de kon.
Lan lay ragal? Combat baa ngi noonu nag. Man sa diggante ak Ñang Baalo, sa diggante ak Petit Lo.
Pare naa pour ñoom.
Combat yooyu daf may faj.
Pare naa de man.
Ah.
Ci ñoom la des de.
Yow ku la jox Ñang Baalo nga jël ko. Alxatir bi muy tegal gaay di leen dóor ay dóor yu metti, ñii mu leen di bëmax ñuy daanu.
Waaw, mais ñoom ñëpp ci ay Youssou Ndour ak Ñang Baalo, ñoom ñëpp ci ñoom la des.
Non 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 non, bul tudd Youssou Ndour, bul tudd kenn.
Léegi kon maa ngi ci Ñang Baalo kese.
Comme doo bëri ak Thiat Daouda Fall, man Ñang Baalo, yow ak Ñang Baalo laa bëgg.
Pare naa, ci ñoom la des.
Ah yow kii di nga la jox di nga bëre ak Ñang Baalo.
Non, taxawal nii.
Na bëre kii nu mu tudd di na jël kii doomu dangu, moo doomu dangu moo Thiatou Yoff moo leen boole.
Non mais d'accord, yooyu d'accord.
Mais ay Ñang Baalo Jacob si daana Ñang Baalo fan la koy yóbbu si làmb?
Non mais lamb ju metti laa bëgg.
Waaw, lamb ju metti Ñang Baalo ay mboqam duñ ko dugal si Jacob. Yéen dañ koy wax ni muy neex rek.
Dama bëgg ñu gaañante.
Ñang Baalo Jacob moo gën a yàqu foofu gën ko xotteeku.
Tegal bu dee benn bu dee.
Ñang Baalo.
Waaw.
Jacob moo gën a ñeme lu métti, moo gën a xotteeku. Ñang Baalo yéen a koy dugal si Jacob, mais moom du si dugg, ay mboqam duñ ko dugal.
Non, ñoom ñaar laa yem nañ, Ñang Baalo amul lu muy ragal ci àdduna.
Yàlla xam nañ de si live boobu lay yem, mais suñ leen woowee pour ñu jox leen avance du ko jël, ay mboqam sax duñ ko nangu. Ki moo gën a.
Yaa gën a xotteeku Ñang Baalo yow.
Ah moom comme déggoo lu ko su wax, ay mboqam woo nañ leen pour jox leen avance, jëluñu ko. Mais am na yoo xam ne jaruñu fi nekk di soriwaat.
Et puis dafa am lu ma wax bu ma dégg nga wax ko keroog, nga ne ko nag ñu bari nañ naan damaa yaru, mais sama réewande ci yow laa koy wane.
Comme moom yi muy def si signature yi.
Da lay poñe bu ngeen defee signature mu poñe la.
Bu ma poñee ma dóor ko de. Ma poñee de xanaa combat bi doo am.
Non, dina am kay.
Dama koy dóor ba mu dee.
Ci face à face.
Poñe ma. Ah mos a gis góor signature rek man di ma poñe. Pour lan?
Ku mu signature ren poñe na la de.
Ah du si man de.
Xam nga magam ji Pape Kambourène.
Pape Kambourène xam na Ama.
Xam na Ama.
Bu baax sax.
Bëri nañ ñoom ñaar.
Ba fan.
Ah, affaire yaa ngi gën a leer nag. Pape Kambourène xam na Ama, Ñang Baalo dana xam Jacob.
Boobu maa toog ci mu kaay sax.
Ah.
Ama Pape Kambourène man maa toog ci mu kaay Ama.
Ah.
Boo demee bu la joxee avance bi nga indil ma ko.
Mais sa gars yi lan moo tax ñu ñoom waxuma la yow de, yow woon wanoo ma ne xiif nga Ñang Baalo, mais ñoom lan moo tax ñu xiif Ñang Baalo ak minimiser bi ñu koy minimiser?
Mais laajte leen bi ngi di.
Dañu jàpp ne yaa ko man.
Non, Ñang Baalo maa ko mën foofu.
Jacob, est-ce que yaa man Ñang Baalo?
Ba bañ boole ñoo jàmm.
Man bëgg naa ñu boole leen.
Maa ko gën a yàqal.
Comme doo bëre Thiatou Daouda Fall nag, man nag Thiatou Moo Thiatou Daouda Fall bëggoon naa ko, mais ñoom ñaar duñ bëre.
Jox ko déranger.
Jules Baldé moo bëggul combat boobu.
Si la ko yàq de.
Waaw.
Si la ko yàq de.
Mais yéen ñaar amu leen ay relation?
Non.
Du ngeen déggante, du ngeen gisante?
Dëgg fa neex yàlla.
Ah mais nag ñaar ñu amul relation nag vraiment bokku leen ci Adama, bokku leen ci Awa. Wala fa ngeen gëj a bokkee.
Waaw, te combat yi neex na.
Combat jànq la.
Daara Fall Jacob Deg Balo ay Petit Lo fii ñeneen ak ñeneen.
Petit Lo sax am na combat moom.
Waaw, am na.
Mais yaa qualifié numéro 2 nag.
Toog di tapet. Waaye tamit Lamine, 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 tamit Lamine, Lamine. Lamine, bàyyi loolu waaye.
Da ngay wax ñoo xamante ni bëgg na yóbbu rek man sax.
Kooku simbkat la, simb. Ay simb. Kooku simbkat la.
Non mais mënuñu la bañ noonu.
Mais doomu daagu moom pare na pour bëre ak man.
Ah, doomu daangu pare.
Waaw, te man pare naa pour
Bu ci dugg, bu ci dugg.
Waaw, yow lan lay bañ ci loolu?
Bu ci dugg, bu leen sacrifier xale bi, bu leen sacrifier xale bi, bu leen sacrifier xale bi.
Sax mun daan ku dul ñang ba ku dul kii nu mu tuddati doomu daangu.
Bu leen sacrifier xale bi.
Doomu daangu benn loxo lay bëre.
Loxo ba nag fa la danger.
Waaw yow moom balaa muy xalaat ñu jàpp ko daan ko.
Fii la jàpp tànk caat yow ñu waay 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 yow.
Boy sa grand yi.
Jacob daa war a am combat.
Mais Jacob ñang baalo laa.
Alburax Mansour Ba yaa yeneen promoteur yëpp ay makan tëggal leen Jacob. Bu bëree day neex.
Moom ñang baalo.
Moom ñang baalo combat la. Ñang baalo kay bu bëggee mooy loolu moo ko teree neex.
Bëgg na.
Waaw, na gars yi fay xaalis ñu bëre.
Ah.
Waaw. Yàgg na.
Da koy poñe de.
Alburax bu yéexee si yow la de, yàgg makan ak Mansour Ba yëpp. Bu yéexee si yéen la.
Face à face ñang baalo da koy poñe de.
Déggoo lu ma la wax.
Poñe nii taxawal ma wax.
Non, du ko poñe ñang baalo mooy loolu.
Xam na fu tàng
Ñang baalo ba muy signé ak Ibo fii lañ fekk di. 1000 personnes la initiative.
Waaye léegi Malick am nga fa adversaire de. Bulldozer.
Waaw, ñoom ñëpp ay sama adversaire.
Combat la, yaa Bulldozer combat la.
Ñëpp sama adversaire.
Ba muy bëreeg Ibo 1000 personnes la indi, 1000 personnes la indi.
Man maa ëpp adversaire ci làmb.
Mais dafa mel ni yaa ngi ci mbapat bi aussi daas fanaanal dara bañ la bett quoi.
Waaw, maa ngi ci mbapat yi de.
Pour compétir.
Waaw. Ñu bañ a toog, âge bi dafa gaaw.
Waaw.
Te ñu ngi koy waxati waaye bëre bi moom yàggul. Carrière mbër yàggul. Il faut ñuy liggéey lu ñuy liggéey ba ñuy nekk ndaw, ba ñuy am doole. Suñ màggetee dañuy baax. Mu ngi doon nag.
Prince, yéen ay nekk di entraîner chaque jour, mu war a bëre le 30 novembre digganteem ak Mor Kankang. Lan nga gisee Prince actuellement, ndax sa xel dal na ci?
Bu baax a baax a baax a baax. Ñooy ànd ci lépp. Entraînement yi moom ñooy ànd ci entraînement yëpp. Moom seen xel dal na ci moom bu baax a baax a baax. Di wax Pikine nañ ko génnal. Waaw.
C'est important.
Feesal stade bi ba mu fees dell. Xam ne comme li may wax rek, mun nañoo indi lu ne, mun nañoo indi roi des arènes parce que mu ngi ci lu koy indi. Mu ngi ci entraînement yi, gëm na boppam, bëriwul dugg-dugg, maanaam am na gétt. Waaw, lu ñu gën a soxla ci mbër am na ko, te borom baax la.
Kon Prince yoon bi mu jël bu ko teggiwul dina nekk vrai champion.
Roi des arènes incha allahu rabbi, yéene nañ ko ko bu baax a baax a baax a baax. Billaahi, parce que mu ngi ci tànk yi te lépp yi mbër am na ko, amul dara loo xamante ni da nga naan non lii faayam la ak yooyu. Muy noonu, dañ koy ñaanal jàmm rek.
Youssou Ndour daa pare pour bëre ak yow.
Waaw, pare woon na, xaw ma nag la moo téyewaat affaire bi de.
Ah.
Waaw.
Yow daal dafa mel ni bañoo kenn.
Non, gars yi dañuy wax dem joxe avance ñu génnaat ci. Muy loolu. Bu ñu xalaat ñun ñëpp ay ndaw la, ku nekk mën naa daan moromam.
Waaw.
Waaw.
Non, dafa am yoon da ngeen war a bëre ak seen biir de.
Mooy dàq nañ ko def
Yow ak ñoom Liss Ndiago, Petit Lo.
Ñëpp. Chaque jour ma ne Nañ dajale def ko kalaaf comme Youssou Ndour fële, Ñang Baalo fii, man ñu xoolaat beneen mbër bu dëkk Fass wala Malika yooyu noonu ñu boole ñu.
Ñang Baalo. Dakar
Day neex boo gën ñu nekk fii di dawante rek.
Léegi bu kenn ñëwul nga jël Gris 2.
Moom laa gënoon bëgg nag. Maag Caatu Yoff, maag Gris 2 la waroon doon.
Non, non, non.
Gris Bordeaux ko yàq.
Ah.
Billaahi.
Mais kontaan naa ci yow.
Waaw, joo fare yow.
Jaajëf.
Tap Tap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor ak seen code promo Lutte TV. Tap Tap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. Tap Tap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Ninki nanga xaxada anoma.
Mbokki amateur lamb yi, Fallou Ndiaye borom Ndiaye production moo ñu woo le 23 novembre 2025 fii ci arène nationale ci gala de lutte traditionnelle bu mag. Tegal mbër yi nag mise de 10 millions de francs CFA, 10 millions la Fallou Ndiaye tegal mbër yi fii ci arène nationale. Fallou Ndiaye, le promoteur number one de la lutte sénégalaise. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, xanaa sa yaram dafa tàng? Mu ne ma journée 10 millions bi mooy sama baptême de feu saison 2025 26 ba tax na maa ngi ciy woo amateur lamb yépp ci animation ba, le duo de choc Mbayang Loum, la voix d'or, la fan série de Mbine Farba ak Momo Ngom, le fils héritier son père. Ma ne ko ah Fallou Ndiaye, entrée lamb ji ñaata la? Mu ne ma 3000 francs ak 5000 francs. Wante lamb ji seen affiche.com dong ngeen ko mën a seetaane. Kon gaaw leen gaaw jënd seen code pay per view. Yéen ñi nekk biir Sénégal, seen code ñu leen koy jaay ci 2000 francs. Bu dee suñu mbokk yi nekk ci diaspora bi nag, ngeen mën a jënd seen code ci 4 euros virgule 99. Mbokk yi, lamb jàngi noonu le 23 novembre 2025. Benn destination dong moo am ci Sénégal ci wàllu lamb, fii la ci arène nationale. Ñu ànd ceeg Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production.
Xejatena jeere xaat no maag e papa se ñofe roson e ngor ma kañota ye garmi.